Peuple am. Ah, bu fa nekkee di kii de, nit ñi dañuy xam ne day fen. Te bu ñu ko defee France, gaw ma ko sax. Jamono yi France ak ni mu nekkee ak ñun. Xanaa France bëgg a def pression xaj na. Pour bëgg bon ñu jàpp ne waa pression pour jàpp di préparer seen bopp.
Salfaañe daal.
Xam ne waa non non de, non, bàyyi fi coow de.
Ndax Mélenchon rek coow gi mu fi bàyyi doy na. Ah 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 saa yow gisoo coow gi ci réew mi yow tamit.
Ñoom coow la leen yóbbul. Ah waay, non, yow tamit soxna si yow. Waa mais coow ñi ngaa koy xamul dara ak ñi soxor ak ñi siisu, ñooñu képp la bàyyee coow, du ñeneen.
Ñoom ñooy coow.
Non, ñi xam dëgg-dëgg. Non, dañ lay wax ne la lii bu amul woon day mat a provoqué waat mu am. Xam nga bu lii amul woon bañ ne samedi bii lay am, Mélenchon du ko fi waxee waat wala du ko fi defee. Day waaf. Te bu doon amaat Sonko delloowaat buum ca boy boy ba. Mais bu fekkee ne dañoo jël mbir bi, mbir mi noppee, tubaab yi ñoom di jaaxle di tiit, ña ñuy wax borom ñaari tur yi ñoom jaaxle di tiit. Yow mi daan défendre suñ bégaan ci nga daan tiit, suñ tiitee ci ngay bég, tey ñu tiit, yow ngay tiit, nga war a xoolaat sa bopp. Am ci ngaaka kàppaañooli yoo xam ne nii xamuñ dara te xamuñ ne xamuñ dara. Man nan la nit di waxe fii ñu xëy intellectuel yi contre yëpp, maanaam ñëpp mel ni xamuñ dara, maanaam mel ni daal déedéet, maanaam non, am na ci ñoo xam ne xamuñ dara.
Te xam nañ.
Am na ci, xam nga baat boo xam ne bi mu tëjee mbir mi ne lii déclaration de guerre la, nu mu koy waxee casus belli. Boobu dafa mel ni Ababacar Mbuub rek a jàng moo demoon école ci Sénégal de, daa mel ni maanaam Ousmane Sonko mi ko wax bu ko weesoo daa mel ni mennam Ababacar Mbuub moo jàng ci réew mi.
Casus belli bi rek ñeneen ñëpp jànguñu.
Waaw, ci réew moo xam ne intellectuel yi contre waa ji yëpp, loolu mën leen a échappé. Am ci ñoo xam ne dañoo ñéeg, mooy am ci ñoo xam ne des imams wala des oustas yoo xam ne dañoo ñéeg, mu ngi mel ni ku mel ni oustaz Makhtar Sarr. Te pourtant man samay sorti waxoon naa ba dédouané ko ne moom dama ko comprendre parce que dafa am baat boo xam ne xamut nasaraan noonu comme par rapport ak ku mel ni Mame Matar Gueye. Mais ma jékki-jékki gis ko mu yor ordinateur am teg naan waaw, di étudier naan waaw baat bi umpale wu ma ko nag parce que suñ ko bindee ci kii dama koy wàcce ci arab.
Di étudier.
Moom day tekki te làkk kenn du ko tekki, dañ koy firi.
Tekkeeg firi lu leen wutale?
Ok, tekki ak firi mooy comme tey ñu ne la tel père tel fils, nga nekk naan ban doom ban baay ci wolof. Xam nga loolu amut sens. Da nga naan doom ja ndey ja rek.
Doom ja ndey ja.
Te pourtant père lañ doon wax fii, mais boo koy wàccee suñu làkk contexte di ko contextualité dafa am leneen lu ci gën a jekk, surtout ay léebu nag yoo xam ne noonu lay mel.
Ok.
Moo tax nit ki xam nga malamiñal ñi ñuy wax ñi dafa am lu ñuy wax ay linguistique, ay malamiñal. Loolu nag boo jàngee wolof di nga ko xam.
Si.
Am na ci ñoom ñoo xam ne ay malamiñal lañ, ñoom la ñuy wax linguiste. Ñooñu man loolu def naa ko, mais soriwuma ci ak yooyu. Mais loo doonu taalibe mënoo doon sëriñam.
Mënoo doon sëriñam.
Te gis nga parfois gars yi dañuy wax suñu intellectuel français yi di leen xas, mais arabe yi ñi ci dooni arab am na ci ñenn ci ñoom ñoo gën a complexe, ñoo gën a soxor, ñoo gën a iñaan. Ba pare li daloon Iblis muy ñéeg da leen a yomb, parce que da ngay gis njuumte nga dox ba mbëkk miir bi ba julleetu taxaw naan juumoo. Nee na nag daa toog ak ay na benn nee na day firi wolof, day firi baat bi ne le mot tolérance ci wolof naan déet, non, du ma ko xeebal, mais yow Aïda Mbène mi mu jàkkaarloo rek moom bu déggul wolof, Aïda dégg na wolof.
Mais bu ko xeeb. Ay dem benn Sénégal dëgg la.
Aïda Mbène rek naan ko oustaz selon yow, maanaam war na xam ne xam nga boo jàkkaarloo gonek wolof comme Aïda Mbène nga wax benn baat d'accordu ci, mais baadoo la ci dégg na, mais war nga tey ne mooy man gone gii ma jàkkaarloo mu ñuul kukk, ñuulaayam bu rafet bu ni mu taxaw ba pare di la wax wolof yi, war nga xam ne kooku mag a ko yar.
Ci dégginam daal.
Mais mu continuer rek taañaañal rek ba mbëkk miir bi quoi, naan am ci yaatu dënn. Loolu xajoo la ko wolof di wax, xajoo mooy toloré, maanaam nangam nangu woo ko waaye xajoo nga ko.
Xajoo. Waaw, Ousmane Sonko tolérance la woote.
Voilà, mu loolu mooy xajoo ci wolof. Léegi nga mën a wax nga indi mbir mi ci contexte bi mu nekk, mooy kan la jàkkaar lool di wax ak lim ko wax lan la, ban sens nga koy déggee. Parce que sens ki muy waxal nga xam ne kooku moo waxal na ko boppam, moom moo njëkk a voté ci nangam ak ci France pour ñu yoonal ko fa.
Si waaw, pour ñu daganal ko fa.
France xam nga dafa mel ni ci àdduna bi daa mel ni France boo xam ne daa mel ni àdduna bi dañ koo def 100 at ba topp ci Sénégal doog cee jot.
C'est-à-dire seen avocat la.
Te alors que Sénégal ak France ak yeneen dëkk yi ñoo ci yemoon, góor jigéen kenn nanguwu ko woon, kenn reconnaître leen woon. Nit ñi dañ leen a jàppee woon ay dof. Xam nga dof tey mën nga ko man ab dof mën nga ko xajoo parce que dof la wala nangam na non, maanaam jàngoro la ko nit ñi jàppee woon, jàngoro la ko àdduna bi jàppee woon.
Baat bee rëy. Dëgg la.
Dañ ko boole woon fi ñu def risol, maanaam feebar woppi ngas wala woppi xuréet wala njàmbataan fi mu nekk Fa lañ ko defoon, dañu jàppoon ne lii kum dal wéroo, parce que ku wér du ko def.
Dëgg la.
Ñu dem ba les années 90 doog ko cee dindi. Bi ñu ko dindee nag, ñëw ba 2001 lañ ko njëkk a daganal mariage gay, homosexuel, xam nga góor jigéen ci Hollande.
Gay pride. Ci penc mi.
Non, ci Hollande. Mais biñ ñëwaatee ba 2008, 2008 gu bi yàggutoo njaay gi lañ koy doog a daganal France. Yeneen réew yi doog a jël. Léegi nag baatu xajoo googu, li nga sens bi nga koy déggee, man bi ma ko déggee mooy ku mel ni Ousmane Sonko, mooy nit ñi lu ñu xajoo la fii.
Mooy lan?
Jusqu'à ñu nit ñu ko forcé. Yii nga ci gis nii yëpp biñ commencé dañu ko Waa de non, waaw, mais war nañ ko xajoo.
Mais ça, est-ce que war nañ ko xajoo?
Waaw, loolu nag laaj la. Mais xajoo nañ ko wala xajoowuñ ko mooy mbir mi. War nañ ko wala waruñ ko du laaj bi. Est-ce que Sénégal xajoo na ko wala xajoowuñ ko? Du voilà, xajoo na ko parce que ñu ngi leen fi bàyyi.
Sénégal xajoo na ko. Waaw.
Xam nga góor jigéen boo fi nekkal muy dund, neewoo ko ndong sa ba mu dee.
Waaw.
Xam nga dee googu ba gaa yi dem sulli ji néew bi, waruñu xool ndax dañ ko sulli comme góor jigéen la, d'accord, mais déedéet.
Mooy Léona Niassène. Léona Niassène.
Waa ji dafa dee ñu yóbbu ko Touba. Touba moom dafa mel ni daa am lu leen day ne leen kii ñu ngi fiy suul, ñu ngi fiy suul kuñ war ko suul.
Dañ koy yëg.
Léegi yow nee nga murit nga, murit moom du doon góor jigéen.
Dañ koy yëg.
Nekk ci li la neex ba dee dem jege armée sëñ Bamba yi ñu ne la du fi. Mais nga daa koy delloowaat ba koo suul Kaolack.
Ba pare làkkatu nag.
Waaw, non, maanaam jëlee nga ko Kaolack, indi ko ba Touba, nar ko faa suul. Waa Touba bañ. Xam nga côté boobu, aspect boobu nit ñi dañ ko bàyyi.
Dañ ko banaliser.
Loolu tamit faaw gaa xam non dañ ko fàtte ci analyse yi, parce que gars yi dañ ne rek góor jigéen duñ ko suul ci armeel yi. Non, mi ngi mel ni rek même bu ko keneen defoon nga dem sa beneen armeel ñu ne suuluñ la fi, mais boo koy suul feneen ñooñu du leen neex. Pourtant amaana bi mu dee rek ñu suul, mënoon nañ ko fa suul ñu nangu. Mais liñ ko dem yóbbu waa Touba ñu ne du fii, ñu indiwaat ko, loolu benn la. Mais ma ñëw ci xajoo gi ba tey. Xajoo mooy mi ngi fi, am na ñu ko fi daan doon. Nit ñi di leen gis di nekk ak ñoom. Da nga gis sax ay gars yi di ko ci rafetal naan waaw ñu daan sol marinière di def yëfi jigéen.
Dëgg la, bari na fi.
Ku def yëfi jigéen mën a yëg la jigéen yëg. Gis nga tappale moo baaxul. Xam nga nit, man ci laa gis nit ñu jotee dëggu Waaw, non, ay nit yoo xam ne da nga leen di xool mais xam ne dëgguwuñu, da nga leen di mujj xeeb.
Ci mbir mi. Lu tax loolu?
Non, parce que niñ ci taxawee la. Xam nga nit da ngay soo juumee da ngay nangu ne da nga juum. Xam nga mi ngi wax baatu xajoo. Même fi mu ne toléré, mu wax ne yaatu dënn. Dèjà loolu du loolu. Mën nga ko firéelu, mais bu dee day jaay ne daa expert la ba teg ordinateur am di wax fii nag moom saa wala fa toog dafa lay wax ne xamoo li nga doon wax, xamoo ci dara moom.
Daa jàng daal.
Dala koy teel a wax. Loolu benn la. Nga ñëw daal ne gérer, mu ne mooy ñu nangu. Gérer tey waa ni mu ko wàccee ci arab, da ko jëlee ci français indi ko ci arab, doo ko bëgg a indiwaat ci wolof.
C'est-à-dire ni nga koy déggee en français nekkul noonu nga koy firee. Wàccee ko ci arab, ci wolof.
Te nag boo jàngee wut Jurbel jamono yi wala Touba wala lenn ci Kajoor, te loolu bu ñu koy wax sax mooy pire tax ca pirima, parce que tëralinu majaalis woowu nga xam ne ku mel ni sëñ Ahmad Rafaay boo koy dégg ni muy waxee wolof noonu, buñ la ko jàngalee da ngay dégg wolof. Mais am na ci beneen jàng ma wala bu fekkee jànge na foofu moom mooy xamut ci wolof lu bari moom. Moom man ci laa gisee ay donte nag daan naa ko topp ci sant baat yi, ci dinaa xam ne kii dese naa dégg wolof, mais keroog wan na ma ne déggul wolof. Mu ñëwaat daal di waxaat gérer, mu ne nangu. Gérer maanaam tey boo koy dugal foofu mooy lees di saytu. Baatu gérer nag mën na tekk fii saytu, nga dugalaat ko ci beneen contexte.
Te boo ko seetee du ko tekki.
Non, non, nga dugalaat ko ci beneen contexte, mais ci contexte bii mu dugg saytu rek la fay nekk, dafay mën a tudd. Parce que gis nga dafa am làkk yoo xam ne dañoo riis. Wolof ci la bokk. Day am benn baat day ñëw ci français wala mu ñëw ci arabe, wolof am ci ñett.
Ñetti définition.
Ñetti définition. Xam nga dafa am benn professeur bu masoon a nekk RTS di waare bay jóg ci benn aaya bu ñuy wax alxaq min rabbikum, wa qulil xaq min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Maanaam dëgg ngi nii, maanaam dëgg suñu boroma, maanaam saa boobu neex lay firi ci ustaas yu bari yu koy firi fii. Neex lañ koy firee. Te alors que doomu wolof boo ko firee ci noonu bu sànkoo yaa ko sànk.
Dëgg la.
Parce que saa boobu la fa jekk mooy yabu. Maanaam ku yabu def, ku yabu ba bokkul ak neex. Maanaam tey bu ma la koy wàcceel tey mel ni tey pénitencier yi bi fa général Batrin Bocandé nekkee chef bi, mu doonoon régime boo xam ne ci Sénégal bu la neexee chefu prison bu ko neexee mu rey prisonnier bu ko neex.
Mooy dogal.
Voilà, ok, heureusement, waaw. Mu nga xam ne bu boobaa day mën a rey ku ko neex, wala mu tëj la, wala mu dóor la, wala mu nattu la, waaye bu ko neexee daal rey la. Mais mu amaat keneen koo xam ne moom moo fa nekkandi, moom mooy nekk directeur prison bi. Mais directeur prison bi moom su ko neexee mu punir la, su ko neexee mu tardeel sa añ wala nangam nangam. Kooku ngay jox baatu neex. Waaye prisonnier bi ci boppam nag, nga xam ne moom bu jalgatee mën nañ koo rey. Moom doo ko wax naan ko bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, danga naan ko boo yeboo.
Boo yeboo.
Boo yeboo def, boo yeboo ba. Keneen kay directeur prison bi moom ngay jox tuy tollooleeg baatu neex. Bu la neexee ak bu la neexul nangam nangam. Ba tey, mais ki nga xam ne mooy Bertrand Bocandé nag, bu la soobee nga koy wax.
Bu la soobee. Est-ce que te jotul?
Ndax moom bu ko soobee mu rey la, su ko soobee mu bala wala mu dekkal la wala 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 wala.
Est-ce que te jotul imaam na imaam Maxtaar nga wax?
Matar Sarr, oustaz.
Imaam Matar, Oustaz Matar Sarr, tey kàddu yi mu yëkkati juum am na ci. Est-ce que tey jotul nga gindi ko?
Non de, xam nga li kee def, xam nga kee nag daa dem ba kaso doo ko wax damaa ci. Non, c'est que xam nga man boo xoolee gis nga man nit ci penc mi dama ciy bëgg a maandu. Moo tax bi ñu njëkkee wax dama ne ah moom dama koy dogal ngànt ndax kële mën naa am. Bu dee Maam Matar moom daa yabaate, noonu laa ko waxee woon, mais bu dee moom mën naa juum. Mais moom mu taxawal ma andil ma Moom waaw, loolu noonu laa ko waxee woon, mais dama ne kee daa juum.
Maam Matar Gueye moo yebaate. Am na nga ne Maam Matar
Non, dafay non, ji mi def mooy amoon na temps parce que Ousmane Sonko ki wax jeudi, ñu xëy vendredi ba samedi ca 17h nga doog a def conférence de presse.
Samedi la woote.
Ba pare te yow doo jaahil ci nasaraan, doonoo ko ci réer, jàng nga sam jàng kawe na. Ba pare nga def yooyu ay tappale la, moo tax ma ne daa yabaate. Mais bi ma yeggee ci oustaz Makhtar Sarr, mais dama ko dogal ngànt. Mais comme moom daa wane ne juumut ba indi nosu kaayam gi teg ci cemp teng gi jàkkaarloog moom naan juumuma, kon boo waxee nga xam ne xam naa li ma wax te benn xale bu jigéen bi jàkkaarloog yow. Moo tax gis nga foofu nag yéen war ngeen a gën a wut culture générale, war ngeen a gën a wut.
C'est que xam nga fi li olof.
War ngeen a gën a wut ci làkk wi.
xam nga tey Luy problème bi, boo xoolee journalisme troisième année ngay def cours olof. Man lu ma ci xam as tuut, Xaali Sekk bu RTS moo ma si sax dimbali as tuut.
Non, Macha Allah, mais gis nga boo bëggoon a boo inscrire woon léegi.
Xaali Seck. Mais tey jii nii wareef la tey ñu gën kaa war a mën a jàng, tey ak yelleef tey bu ñuy wax journaliste da nga war a mën a dégg olof bu baax a baax.
Waaw, parce que xam nga soxna si Man jànguma français, wolof laa jàng ak arab.
Moo tax ku ci def erreur da nga koy xam.
Te tuuti laa jàng sax ci arab. Waaye wolof maanaam tey de chronique yi may def, bu ma la waxoon su ma yeggee kër ga bala may nelaw, recherche yi may gis nga sànq yaa ngi ma tegal kaawu yaay Fatou Diagne, du ma ci xuus parce que gëstuwuma ko, peeguma ko, Dama koy moytu parce que li may bañ mooy nga wax dara, après nit ñëw ne la nangam ak nangam.
Faaw nga gëstu ko. Si, du nii, nii la.
Nii nii léegi mais rigueur boobu ma ciy def, rigueur boobu ma ciy def tey, journaliste bi wala oustaz bi wala ku mën a doon, yow yaa ma ko war a gën a def.
Da ngay bañ ñuy diffamer say wax.
Sénégal xam nga wax nit ñi dañ ko xeeb, mais loo xam ne mën na yàq penc mi.
Dëgg la.
Loolu dañ ko war a fonk. Ba pare loo xam ne yow suñ borom ci la waxee, parce que suñ borom daa wax bindut, daa wax de alxuraan ji ngay gis nii, ay doomu aadama ñoo ko bind, ginnaaw yonent bi sax lañ ko bind. Maanaam lañ ko sotti def ko ni, mais ci jamono yonent bu ku nit masaana jot dara da nga ko sotti ci yax wala ci aw xob wala nangam nangam. Bi mu fi jógee lañ koy doo ko dajale. Kon ay nit a ko bind. Mais li wàcce ci Yàlla suñu borom jaar ci Jibril ay wax la.
Ñu war a bàyyi xel.
Kon wax dafa am njariñ.
Surtout.
Voilà, mais ñun dañuy fooye wax, dañuy fooye wax.
Surtout wax boo xam ne ñëpp lay
Maanaam aw duñ ci def rigueur bi ci nekk. Man fi mu toll mooy doon wax ak yow képp jàkkaar nga jël sama wax benn ko. Non, da ngay yaakaar ne dama am dama tàng wala dara. Mais loolu laay bañ. Parce que bu ñu yàqee say wax.
Dëgg la. Doo bëgg ku lay tuumaal, da ngay bëgg lépp di tege ci yoon.
Man ki ñu yar, ki nga xam ne moom lañ yaroo ci keppaara muy sëñ Seex Daar Rahman. Non, wax day leer nañ, maanaam bu la waxoon dara xawoo ko kii. Am ki da lay woowaat. Ne la lu ma wax nga wax li ngay wax. Ba mu leer.
Nga jaaraat ci mu jéem a xool.
Maa la ko wax. Doo Parce que wax dafa am njariñ quoi.
Macha Allah. Mais ça, est-ce que nekkul, pour terminer, visite bi nga xamante ne amoon na fi migration, comme li ma wax rek, jot naa am coow, est-ce que nekkul ni imam ñu bari naam neexu leen, waaye itam jot nañoo mere tuuti Ousmane Sonko?
Déedéet, buñ ko meree dañ koo mere ci njuumte. Ñi ko mere woon suñu toogaatee ba ca ëllëg sa.